Mu ne subhanahu, tudd naa sellam moom Yàlla. Rabban, boroom la. Te ilayhi altaji. Man Sëñ Tuubaa, benn benn wéeruwaay laa am te mooy Yàlla. Yaakaaruma ku dul Yàlla, wóoluwuma ku dul Yàlla, toppuma ku dul Yàlla. Man Sëriñ Tuubaa, ku jàpp ni kenn existe na sama kanam ku dul Yàlla, yëgoolu xew. Ilayhi altaji, Yàlla laa yaakaar. Ilayhi altaji, Yàlla laay wéttalikoo. Ilayhi altaji, bu ma gestoo moom laay gis.
Xanaa altaji wax ju rëy la.
Altaji mooy wéeruwaay bu mag bi.
Ah, altaji.
Tiituma li ma tubaab bi wan ak lim ma jaay ak lim wax ak man ak lim ma teg may gis. Pape, Serigne Touba moo wax ni prison bi nu ko njëkk a dugal, bi mu tegee tànkam, rab yañ fa placé daf ko jëm ba fël ci bitti.
Ay waaye noonu ban bu doon man la dama leen di baalu.
Xañ la say mbokk, teg la ay coono, woo la ci tolérance, nga ni wala udaa hinu, damay ànd ak coono yi ba wuy ji Yàlla, mais du ma maslaa mukk.
Moo tax Ndakaaru bëri fitna kon.
Mais mi ngi noonu, Pape.
Ndax fitna yeeg yi yu metti yi Ndakaaru la woon.
Mu ni wa minhu tafrija kurubi artaji. Sama njàqare ak sama problème, ku yaakaar ni danaa la ko yibbil nga yëg ko, ku dul Yàlla mën ngaa tëddi. Amul ku mën a taxaw ni Sëñ Tuubaa ba mu sonnee man la jàmbat ay coonaam.
Amul de, amul kay.
Nee na wa minhu tafrija kurubi, sama njàqare kenn koy xam ak samay coono mooy Yàlla. Lu ma bëgg moom laa koy ñaan. Parce que bi ma xamee ni Yàllaa fi nekk, damaa ñëw wéeru ko, ni ko ilayhi altaji, man Cheikhul Khadim, ci yow laa wéeru, yaakaaruma kenn, toppuma kenn, te yow yaa wax ni ku la yaakaar nga dimbali ko. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuhu, inna Allaha baaligu amrihi, qad jaala Allahu li kulli shay'in qadra. Ku yaakaar Yàlla, yaakaar nga ki mat a yaakaar. Ku yaakaar Yàlla, sa yaakaar du tas. Keneen koo fi yaakaar ku dul Yàlla, bu la bàyyee nga yëg ko.
Dëgg la.
Waaye Sëñ Tuubaa ni maa tànn Yàlla def ko muy sama yaakaar. Ilayhi altaji.
Ilayhi altaji.
Ci moom laa wéeru.
Allahu akbar.
Sëñ Tuubaa di wax ak Yàlla ba mu yàgg, mel ni daa toog di waxtaan ak mbooloo.
Waaw, mel ni ko am xaal.
Jékki-jékki ni leen akrim bihi rabban.
Maanaam?
Màggal leen Yàlla, fittasu leen ci borom bi, màggal leen Yàlla. Akrim bihi rabban. Sëñ Tuubaa ni màggal leen Yàlla, waaye dafa mel ni li may wax ci Yàlla yëgoo leen ko. Man li ma Yàlla defal, man Sëñ Tuubaa xam naa ko. Jaamam laa, yonent bi lay liggéeyal, waaye yëg naa ni Yàlla fàttewu ma benn yoon. Man Cheikhul Khadim, lu ma ko mas a defal ci coono fay na ma ko. Pap, ñiy am reconnaissance, Yàllaa leen ko ëpp.
Dëgg la de.
Ba Cheikhul Khadim sonnee ca moom, Yàlla fay na ko. Mu ne akrim bihi rabban, màggal leen borom bi nga xam ni yaquudu maa yuriidu, mooy wommat ay namm-nammam ci jaamam bi ko soob. Li mu namm ci man Ahmadul Xadim, kenn mënta fexe ba du ko teg ci sama kaw. Li mu namm ci keneen, kenn mënta fexe ba du ko def. Yàlla namm-nammam ci Serigne Touba mooy day jaar ci ay coono, kenn du ko ko teggil ko dul Yàlla. Su ma gëmmee moom laay gis, su may xoolee moom laay gis, su ma tëddee moom laay gis, bu may dox Yàlla laay gis, gisatuma kenn ku dul Yàlla.
Mais kon Yàlla moo mën a fay bor nag.
Loo ko sonnal sonnal, bu la fayee nga bëgg.
Ci Yàlla.
Pap, bu màggalu Touba jotee nga taxaw Touba, xool Daaru Xudduus, xool Jannatu, xool Ilipoor.
Miin nga fa de.
Alaaji Pap, gis ni oto yi mel ak mbooloo ma fay daje.
Xool buntu kër moomi Kebe.
Plein corona, ñu kor ñu màggal zéro cas.
Waaw.
Nga xam ni lam ni woon ilayhi altaji, Yàlla wan na ko.
Feeñ na de, feeñ na de fa Touba.
Dégg nga wax, Pap? Moo tax Sëñ Tuubaa ni billaahi lim ma defal yëg naa ko. Sama tur wi dootul fay.
Dootul fay kay.
Ba Sëriñ Tuubaa génnee àddina ak léegi, te heure boo yeewoo di dégg Xaadimu Rasuul, kon sakartuhu.
Dëgg la de.
Sakartuhu, sant naa ko de.
Wallaahi.
Pap, Sëñ Tuubaa wax de, nee na sakartuhu, gërëm naa Yàlla de. Mais sakartuhu, topp naa ko de, bëgg naa ko de. Yàlla maa ngi lay sant de. Wala azalu ashkuruhu, te du ma deñ mukk di ko sant.
Parce que
Lu ma sonnoon rek bi ma fayee bëgg naa. Waxuma la lim ma defal. Mais nit mën na jaar ci ay coono, nekk nit ku baax. Yàlla may ko njaboot goo xam ne boo ko xoolee da nga naan acam. Mais Sëñ Tuubaa ni chakartuhu, Sant naa Yàlla ci li ma Yàlla defal. Chakartuhu, sant naa Yàlla ci njaboot gi ma may. Alaaji Pap, Cheikhul Khadim, doom ju mu am yonent bi lañ ko tuddee. Sëñ Modou Moustapha, yonent bi lañ ko tuddee. Sëñ Mouhamadou Lamine Baara, yonent bi lañ ko tuddee. Sëriñ Fàllu mooy borom ngëneel yi. Sëriñ Saliou mooy borom yiw. Sëñ Abdou Lahad mooy jaamu Yàlla kenn ki. Ku Cheikhul Khadim am seetu bu toj lañ, boo xoolee sëñ Touba ngay gis.
Ca Yàlla. Si ti oustaz bi.
Dégg nga wax bi?
Mu ngi ñuy bégala.
Pap, sëñ Modou Moustapha doyoon na sëkk sëñ Touba ni chakartuhu, sant naa Yàlla ci am gi ma am sëñ Modou Moustapha, muy taawu taaw yi, xàll yoon wi, defar ko, taal lamp yi, xiirtal nit ñi ci bëgg sëñ Touba. Bu sëriñ Touba demoon te amul ku am taxawaay, yoonu murit mën na fay. Waaye li am solo mooy liggéey ba jóge fi, ku mel ni yow taxaw. Xam nga luy loolu? Maa nan sax min ayatin aw nunsiyaha nati bi xayrin minha aw misliha.
Te ku la wuutu def ni yow.
Sunu borom nee na bu nit baaxee, bokk na ci li ma koy njëkk a may, bu fi jógee bañ ne ku mel ni moom dootu fi am, ma indi ku mel ni moom. Sëñ Touba daa dem, ñu nar a jaaxle, Yàlla teg sëñ Modou Moustapha.
Adamu dasaasa.
Mi ngi noonu, dara day Rogalaat.
Xanaa neex na. Wallaahi.
Doyoon na ci sëñ Modou Moustapha képp. Cheikhul Khadim ni chakartuhu, maa ngi sant Yàlla.
Wallaahi.
Waaye Yàlla dolli ko keneen. Ñu koy wax sëñ Fallou.
Ibrahima Awa Ñang mi ci taaw yu baax yi, andaalew ma dara de.
Borom yaa
Yoruma de, yoruma de, yoruma de, yoruma de.